Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye itam di leen bëggee, di leen wax rek ni yéen a ngi seen émission bii bu bees bu neex bi le di wuyoo ci turu Lii Laay Yëngu. Ku ci nekk ci ñun ci askanu sunu gaal, dinañ la fekk ci li ngay yëngu, ñu ànd kook yow. Tey jii nag ma waaxu wuti ñi nga xam ne ñooy ay laveur, maanaam ñiy raxas ay oto. Fall Damel fas yéene ànd ak ñoom raxas oto yi ba mu set wecc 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 wecc, ñu xam ñoom itam seen liggéey naka la demee. Jëwrin, noo tudd?
Man Umar Seye.
Umar Seye.
Waaw.
Kon man ak Umar Seye tey la dina neex, dina yëngu, seetaan leen ñu.
Waaw, dama nga jëli manaar bi fee.
Ginnaaw bu ñu raxasee suñu oto ba mu set wecc wecc weex tàll, gis nga ko nii yaa ngi bay bëgg a dee. Duñ def lenn rek lu dul waxtaan ak ki nga xam ne mooy sama patron tey. Moom moo ma jëloon, ma nekk apprenti, ñu ànd maase raxas oto bi ba mu set wecc.
Waaw.
Sam waa ji, naka nga gisee liggéey bii di raxas oto?
Waaw, liggéey bii di raxas oto day metti na moom, metti na lool, waaye nag góor moom lu metti moo ko jëkk. Warul di nooy daal, dafa war rek di metti. Bu ko defee loo ci mën di am mu lew la. Waaw, metti na moom, wax fa dëgg Yàlla, raxas moom foo takk mitit bi rek romb na ko, parce que gis nga 8 heures la ñuy jógee sunu kër xëy bala ñoo wàccaat 20 heures, kooku 12 heures de temps la. Nekk ci naaj bi, amul toog, amul dara, noonu lañ koy jàppoo. Amuñu samedi, amuñu dimanche, tous les jours ñoo ngi ci. Waaw.
Ni mu ko waxee ñu dégg ko noonu, liggéey bi metti lool, xëy 8 heures wàcc li nga xam ni mooy 20 heures, 12 heures de temps nga def ko ci métier ci suba ba ngoon jot. Waaw, mais bëggoon nañoo xam lavage bi, métier mi lu ñuy jàng la wala lu ñuy jekki-jekki rek ñëw di def la?
Waaw, lavage dañ koy jàng ni ñuy jànge école, def CI, CP, ainsi de suite, ainsi de suite. Lavage noonu la fa demee. Peut-être nag processus lavage moo gën a gàtt am njàngum école, mais jàng lay doon, parce que boo ñëwee nekk gan, début bi il faut nga commencer fi ñu war a commencer, di yéeg étape par étape, étape par étape, ba keroog ngay maîtriser lépp. Comme yow par exemple bi nga ñëwee sànq di raxas, chauffeur bi nga xam ne dafa indi otoom di raxas, bu ñëwee tak toog fële, day xam ne yow mii doo laveur wala maîtriser goo li ngay def. Moo tax am njàngat lay doon, benn par benn, benn par benn, ba keroog ngay dem di maîtriser lépp. Ñun ñii ñëpp ci la ñu jaar. Bi ñu ñëwee, premièrement bale lañ lay sànni jox la nga nekk ci di dem di au fur et à mesure ngay gën di avancer daal, di gën a maîtriser affaire yi, mais dañ koy jàng.
Au fur et à mesure ngay gën di dem di gën a maîtriser affaire yi. Comme man tey xam naa ne moo fi ñëwaatee, affaire bi dina gën a neex ci man, gën a gaaw ci man. Mais seen diggante ak clients yi naka la demee?
Waaw, clients yi de franchement moom suñu diggante ak ñoom moom macha Allah, mention spéciale. Suñu chauffeur yu baax yi ñëw fii di raxas yi, amuñu benn problème ak ñoom. Waaw, seulement ñu ñëw ñu liggéeyal leen ñu dem, loolu daal la ñu seq. Ñuy ñu baax nag aussi. Waaw, mais amuñu benn jafe-jafe ak ñoom moom, franchement parler, ay borom baax lañ. Waaw, te yéene nañu seen xaalis aussi, te bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu.
Acca, ba tey rek ci lavage, yan jafe-jafe ngeen ci jàkkoonteel? Dèkka léegoo leeg nga defaral nit ba pare sax mu sànni lay loxoom dem, wala yan jafe-jafe daal ngeen ci yër?
Waaw, jafe-jafe yi moom mënul ñàkk, parce que Yàlla suñu borom dafa bind te yemalewul. Maanaam nit ki nga xamante ni ne day ñëw di raxasi otoom, moroomam di ñëw di indi otoom en même temps, mënuñoo bokk jikko daal. Mais nag nit ku nekk rek ak ni mu ñëwee, yow mi nga xamante ne yow yaay wut, yow yaa bëgg, yow yaa di liggéey, yaay wàccee sa bopp, xam ni ngay dalalee say client. Mais problème yi moom des fois mënta ñàkk, mais nag ay quelques détails rek après da nga koy daal di régler mu jeex. Waaw, mais mënul ñàkk moom, des fois da ciy am, mais lépp dañ koy daal di arranger rek mu jeex quoi.
Sa waay, lavage métti na trop, parce que daanaka sax daanu def naa ko fi, sonn naa lool lool lool. Ñu bëgg a xam ndax yéen a ngi gis seen bopp ci métier mi.
Waaw, lavage moom métti na, métti na. Waaw, métti na. Gis nga li ci nekk dèjà, yow defoo lu dul raxasoo sax lu mat 5 minutes, yaa ngi sonn trop. Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñi ngi ciy gis suñu bopp, ñi ngi ci faj suñu soxla, parce que ak cant moom mënta weesu heure boo xëyee Yàlla suñu borom di la suturaal, nga ciy faj say soxla, di ci teral say waajur. Voilà, cant gi moo mënta romb loolu. Waaw, ñi ngi ciy sant bu baax a baax. Te it laveur yi, maanaam ci li ñu nekk nii, ñun xeebuñu ko, te ñi ngi ciy gis suñu bopp bu baax a baax a baax. Tey mën naa laa yóbbu ci ay exemple yoo xamante ni ñun Ñooñu suñuy royukaay lañ, parce que koo ci dem tey raxas nañ ba ñii ñi ngi ak seen i oto, te ba tey continuer di raxas, ñii ñi ngi tabax seen i kër, ñii ñi ngi am seen i affaire, voilà, te ba léegi teewul ñi ngi continuer di job nice daal, waaw.
Seen diggante ak ñi nga xam ne ñooy xale yu jigéen yi, yéen laveurs yi, ah, seen diggante xale yu jigéen yi, ndax duñ leen xeeb léeg-léeg nga doxaan ci nit mu bañ, wala léeg-léeg ndax dañ leen a song wala dañ leen di xeeb?
Xale yi, non, au contraire, maanaam ñoom ñoo ñu song, ñoom ñoo ñu song, parce que maanaam ñàkk ñu fayda, en même temps xeebuñu li ñuy def. Mais nag lu mu ci mënti doon rek, lépp nga teg ko ci yoon, waaw. Mais ñun ak xale yi moom vraiment, mais nag maanaam day am yemukaay, parce que bon, je yaakaar naa ngay jël sa xaalis di ko jox gone gu jigéen, man boog personnellement jox ko sama yaay wala sama pap moom.
Yow am nga jabar wala?
Ci 1000 francs di ko jox, non, amaguma, mais léegi rek incha Allahu rabi.
Buñ jógee ci jëm ci xale yi jigéen yi, ñaata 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 nga ci am, benn wala ñaar ci gel yi?
Waaw, gel yi moom am benn wóorul, am benn da ngay gaaw a faatu, am ñaar wóorul, ñett wóorul, bari la ci rek Sénégal jëm kanam. Non, mais jot bi dimanche rek ngay xaw a am temps wàcc 15 heures, xam nga, juste benn 3 heures de temps, parce que boo wàccee ay 20 heures, 21 heures, avant ngay dem sa gaale 21 heures, jël baaf nekk ci ligne bi, WhatsApp bi, xam nga, 22 heures, 23 heures nga dem tëddi. Peut-être doo am temps dugg ci ay détails yu bare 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 bari daal. Waaw, mais xale yi moom yaa ma gën a xam daal.
Ba tey ci ñu ñëwaat ci wàllum raxas oto bi, léegoo léeg ngeen am ay clients yoo xamante ni peut-être duñ nekk fii nii, sur place la ñuy nekk, woo leen, ndax loolu dina faral di am?
Waaw, loolu aussi day am. Léeg-léeg client day ñëw ne man kat dama am samay oto, bëgg ñu raxasal ma ko. Bu ko defee, même bu fekkee dañu ne demuma, ñu yabal ko ay boy ñu dem raxasal ko ba mu set wicci wicci, ñu ñëw. Même gis nga parking bële nga jàkkaar lool, des fois day ñëw ne dafa bëgg ñu ko raxasal ay otoom. Bu ko defee nga envoyé say élément, ñu dem raxasal ko ba mu set wicci, xolam set, dañu fay la. Mais nag bu boobaa pay bi day xaw a am différence tuuti daal. Voilà, day xaw.
Waaw, ci wàllum fay googu nga wax, ah, léegoo léeg nga raxas oto ba noppi ñu fay la, liñ leen di fay ci nu muy toll?
Waaw, pay gi nag moom maanaam taxu koo demee noonu, mais nag lépp ak sant rek, parce que buñ ko jëlee yombal ko, am na ci ñum jafe lool daal. Waaw, parce que bu mel ni particulier, des fois nga raxasee ko 1000 francs, des fois 700, des fois 800. Bu dee taxi moom 100. Léeg-léeg na nga gis ñoo xam ne léeg-léeg ñu fay 700, léeg-léeg 800 outil. Léeg-léeg 800 aussi quoi, waaw, mais
Kon man li ma raxas nii léegi ak coono bi ma ci daj, ñaata lañ may fay nga ni?
Coono biñ ci dajee, 100 dërëm lañ lay jox.
Waaye déedéet, sa waay, waxal leneen, 100 dërëm rek rek.
Dërëm lañ lay jox.
Ak coono bi ma ci daj yëpp de A à Z.
Waaw, gis nga ko, 500 francs lañ lay fay, te gis nga ni mu méttee, xam nga ni dafa métti. Dafa métti, métti na trop. Moo tax nag bon, autorités yi war nañ gestuwaat jeunes yi bu baax a baax a baax. Kenn ku nekk nag ci domaine bi nga nekk, ci ngay mën a, maanaam ci ngay mën a méfier wu, ci ngay mën a waxalee sa bopp. Mais ñun moom de notre part vraiment bu ñu du ñu ñaan kenn nag, du ñu taxaw kenn aussi, mais ku ñu jàppale tamit ñu jël defal ay centre, xam nga, ñuy mën di def lavage professionnel. Parce que jom jaa ngi fi, fula jaa ngi fi, fayda jaa ngi fi, ku ñu ko ubbil dañuy liggéey, ah. Dañuy liggéey, te xam nga ñun fi mu toll nii dafa nekk suñu passion. Ñun mënatuñu def leneen lu dul raxas. Mënatuñu def leneen leneen lu dul raxas. Déjà boo xëyee toog sa gàlle ñëw parking rek mooy loolu. Il faut tous les jours ngay ñëw, da ngay miinante gaay ba nga xam ne yéenay bokk nday ak baay. Dañ ko bëgg, dañ ko bëgg, te lu ne ñi ngi ko ci am, ah. Lu ne ñi ngi ko ciy am, ñi ngi ciy sant bu baax tey. Waaw, te tey gis nga booy yi nii, booy yi nga fiy gis nii yëpp ay téléphones yu cher lañu yor, téléphone yu rafet. Tey ku ci wàcc, xam nga, bu la rombee rek naan déedéet, bu événement jotee def seen ay Getzner yu baax. Waaw, di free, di yóbbante seen i yaay xaalis, ah. Namuñ dara, ñaanuñu kenn, lebuñu kenn. Li ñuy xëy di ko am ci la ñuy suturlaw, di ci faj seen i soxla, te ñu ngi ciy sant bu baax. Problème bu ñu mën di am tey dañ koy faj. Te xuma dara, mais ak social bi mu am aussi, tey damay am problème, gis sama gis benn booy laveur, du ma ko wax kenn, dama koy expliquer vite fait mu régleel ma ko, wala nit am problème ñu expliquer ko moroomu laveur am, vite fait daf ko koy lijjantil mu jeex, kenn du siib. Xam nga solidarité boobu rek déjà dafa neex tamit, waaw.
Est-ce que léegoo lekk nit ñi duñ leen di jaawale ak ñi nga xam ne ñooy wey defkatu ñaaw teef yi, naan laveur yi am na ci ñoo xam dañuy sàcc ak dañuy def lii ak laa?
Waaw, mais problème bi mooy, xam nga, client bi nga xamante ni ne day ñëw di liggéey lu si kenn moomu ko, dafa yor xaalisam di fay, yor oto moo ko moom. Yow mi nga xamante ni ne nag yow yaay liggéey, bëgg a liggéey, yow yaay xam ni nga koy dalalee. Te ci fànn boobu nag booy yi moom ñi ngi ciy sant Yàlla bu baax, parce que booy yi amul kenn ku ciy tux, amul kenn ku ciy naan, amul kenn doxkatu guddi sax amu fi. Booy yëpp 22 heures dañuy tëdd. Yaa may dégg, respecté seen heure. Tey waxtu julli nii bu la fi fekkee, booy yëpp dañuy bàyyi li ñuy def dem julli ji. Weeru koor boo fi ñëwee la même chose, dañuy woor, julli yi waxtu bu jot dañuy dagg seen liggéey ak Koo mënti doon ci kaw suuf, oto boo fi mën di indi, dañuy dagg seen job dem julli ji. Xam nga loolu rek déjà dafa neex. Waaw, mais fii moom, macha Allah, amul jël kat, amul def kat lu bon, parce que dañ ko namul sax. Ñi nga xëy di am xaalis fii, loo fiy jël. Voilà, loolay problème bi.
Chaque jour di nga mën a raxas lu toll ci ñaata oto?
Waaw, raxas bi nag, problème bi mooy moom dëkkul fenn, parce que mën na neex tey, mën na naqari tey quoi. Comme tey mercredi nga xam ne job bi tax koo demee noonu. Bon, bu doon ay samedi wala lu mel ni ay dimanche, affaire yooyu, xam nga dina gën a rëb daal. Te oto yi moom duñ ko faral di jàpp.
Di nga am 10 oto.
Waaw, 10 non, yow diggante bi nga fi taxawee léegi rek raxas nañ la ëpp 10. Diggante bi nga fi taxawee léegi rek raxas nañ la ëpp 10. Wax dëgg Yàlla, da ngay raxas la ëpp 10 moom, franchement parler, waaw.
Acca mbokk yi, askanu sunu gaal ñoo ko déggandoo, gisandoo ko, comme ni nga xamante ne noonu la ko sa waay waxee Omar. Vraiment ñu koy jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di ko kontaane, di bég ci moom Omar. Kon daal sa kàddu gu mujj, gërëm, sant, gërëm gaay yi.
Waaw, ñi ngi sant nag bo jeunes yi nga xamante ni ñoom la ñu nekkal fii, parce que xam nga ni nekk ak xale dafa metti, mais nag yow mi nga xamante ni ne doo njiit sax, mais yow la Yàlla suñu Borom teg seen kanam. Il faut tamit yow sa jëm bopp nga wane un bon exemple. Bon exemple bi mooy lan? Ñuy mën di ko royee ci yow, ñuy mën toujours rek di copier ci yow. Booy aussi ñu ngi leen di sant, booy neex nekkal lañ, macha Allah, nang nañoo liggéey, gëm nañu Yàlla, jàpp nañ seen jàmbur, namuñu dara. Di ci jiital suñu président Amidou Dem, Aline Badara Dieng, Ablaye Omo, Mor Sila.
Ablaye Omo mooy kan?
Ablaye Omo kooku dafa raxas ba blindé, ñu tuddee ko Laay Omo. Kooku dafa laave ba blindé, moo doon tuddee ko Laay Omo. Amidou Dem, As Pape Diop, El Hadji Guèye, ak tamit sunu dëkkandoo yi nga xamante ni ne xatal ñu benn yoon, macha Allah, yaatal nañu, ubbil nañu, amuñu benn problème ak ñoom. Ak sunu ki nuy may ndox déjà, xam nga moom mu chaque jour mooy ñëw di ñu indil ndox heure bu ñu manqué ndox.
Sareet la koy teg indi.
Waaw, benn moto la yor, moto trois roues yooyu moom la koy indilee. Suñ dëkkandoo yi nag, bon, mënu ma lim ñëpp, mais laay mi ñu jàkkaarloo, laay jaxate di patron booyu menuisier yi, ñi ngi koy sant bu baax a baax, ak sunu waa garage bi, président bi di Ismaïla, adjoint bi di Jibi Balde, ñi ngi leen di sant ak Pa Jaaxa, sant goo xamante ni ne am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. Di dolli santaat monsieur le maire bu baax a baax, sunu waay la. Kooku li ñu bokk mënuñ koo séddoo, mais nag mention spéciale sunu chauffeur yi nga xamante ni ne dañuy bàyyi lépp, te bi nu jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Bu nu ñëwoon tey fekk fi 100 oto sax, dañuy toog di xaar ba keroog nga leen di raxasal. Mention spéciale à ñoom, ñoom moom macha Allah, yal na leen Yàlla suñu Borom doole taxaw. Li ñu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla suñu Borom defal. Yéen ñi tamit nga xam ni waa Thiès Info, ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal yokk ba yokko, di jiital ci nuyoo bi aada aada, di ko béggee lu bare bari, ak yow mi sunu macha Allah, sunu grand bu baax nga Fada. Effectivement ñi ngi leen di béggee yéen ñëpp, di leen ziare, di leen ñaanal Yàlla yokku leen. Li leen bëgg daal yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla suñu Borom defal. Mbour 1 nag sa kaw ca kanam, ñoo ngi nii. Macha Allah, raxas rek la ñuy def, du ñu tricher, du ñu dugg lu seen yoon nekkul, soxlawuñu alalu kenn.
Loolu dëgg la.
Liggéey rek, jaamu Yàlla.
Acca kon Mbour 1 ca kaw ca kanam ci lu baax, waaye ñoom laveur yi itam ca kaw ca kanam ci lu baax. Ñeena ko déggandoo, gisandoo ko. Autorité yi ci liñ leen di xaar mooy nga wut dimbali leen bañ am li nga xam ne mooy ay centre yoo xamante ni mën naa ne ñu fay laver, ñu leen di fay lu ëpp lii ñu leen di fay, ndax 100 ay 1000 francs vraiment loolu dafa metti. Ah, ñu leen di fay ay 3000, 4000 jëm kaw sax da cay baax. Ba tax na kon mbokk yi, may ñaan bu baax a baax a baax jàmm ak salaam, di ko ñaanal kii nga xam ne moom laa jàkkaar lool di aada. Nee naa la kooku malaakam kamara maani la, di ndaanaan ku lu fàttlu ndaanaan, képp kuy filmer laa wax mooy sa dammeel laa la wax ni ma nekkee dammeel ñu yor micro. Acca xoolal li nga xam ne sol naa ko tey aada. Tey moom ñi ma wàcce fii du Fa Fashion, du Touba Loum. Ah, tey Omar moo ma wàcce fii ci déguisement.
Da nga naan c'est Omzo.
C'est Omzo.
Tey moom def nga tenue, jox la po jox la.
Waaw, waxal, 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 waxal.
Waaw, gis nga ko de tey.
Kon Omzo, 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 bala ma laa bàyyi, sànq dégg naa nga ni saa su nekk da ngeen di génn di dem di jëli nit ñi. Ah, bu fekkente da ngay génn di jëli nit ñi, il faut ñu lay woo. Omzo, ku la soxla, ban numéro la lay wooyee?
Waaw, man nag ku soxla Mbour 1 rek, wooteel ci 78 272 83 13. 78 272 83 13, Oumar Seye. Heure boo fi woowee, même bu ma ñëwul, dinañ la jox élément yoo xam ni dinañ la raxasal, te lépp la ñuy raxas, bu dee lavage général, bu dee salon, bu dee kër, tout tout, dañuy déplacé wu ñëw liggéeyal. Équipe bu dynamique ñoo fi nekk, ah, vraiment équipe bu dynamique, macha Allah, te liggéey rek la ñuy def.
Très bien, kon mbokki askanu sunu gaal ñoo ko gisandoo, équipe bu dynamique, waaye ñu ni tem di waa Thiès Info di équipe bi dynamique. Jël nga sama kaw ba suuf, ah, jël nga lépp vraiment. Omar moo ma jaarale fii, du Fa Fashion, tuwalum nag moo ma wat. Maa ngi koy bigee bu baax a baax, di ko kontaane borom Gosaas.
Acca, di bëggee fans club Fall Damel bi yëpp, bàyyiwuma kenn, Pirum Ndëri ba Gossas, ah, Thiès kaay, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen jox seen wàcc, waaye di ñaanal jàmm sama bopp, di ko ñaanal Omar mii ma toogal, ma koy ñaanal ki nga xam ne mooy Aada mi ma jàkkaar lool, di ko ñaanal askanu sunu gaal gi yëpp.
Lépp lépp yéen la. Thiès Info ca kaw ca kanam.
Thiès Info ca kaw ca kanam ci lu
Thiès Info ca kaw ca kanam ci lu baax.
Baax ay ca kon.